قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di ñëw rek ak yéen tey ci benn waxtaan wu jëm ci wàccuwaayu liggéey ak ñaq ngir war a mën a am teraanga, waaye tamit ngir war a mën a jëmale sa bopp kanam, waaye jëmale saw askan kanam, jëmale saw xeet kanam. Liggéey ci lislaam, pour kàddu bu mën a gàtt, dañuy wax rek ne jaamu Yàlla la. Liggéey jaamu Yàlla la, ndax liggéey mooy jumtukaay bi nga xam ne ci lañ mën a génnee mboolem li Yàlla dëxëñ ci kaw suuf ci ay njariñ, ca mooy tax tamit nit ki woomal, mooy taxit nit ki mën a egg ci faj ay aajoom ak doyloo li ko Yàlla jox waliis muy tuur ndoxum kanamam ci di laaj ak di sàkku ay ndimbal. Boroom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran ne: huwa alladi jacala lakum al arda dalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Nee na moom borom bi day moo ñu defal kaw suuf mu nekk lu nangu, lu tàlli, ngir lan? Ngir ñu ciy dem ak a dikk. Mu ne famshu fi manakibiha, na ngeen dox ci kaw suuf si, jaar ci yoon yi ci Yàlla xotti, wa kulu min rizqihi, ci ngeen lekk ci wërsëg yi leen ci Yàlla wërsëgal, wa ilayhi nushur, ci ngeen xam ne ci Yàlla subhanahu wa taala ngeen di dellu. Waxaat moom borom bi ne: fa ida qudiyat alsalaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixuun. Mu ne même bu ngeen dee jaamu Yàlla, nekk ci julli, bu ngeen demee ba julli gi noppi, fantashiru fil ard, na ngeen jug tasaaroo, kenn ku nekk delluwaat ci ay yitteem, ngeen tasaaroo ci kaw suuf, wabtagu, ngeen dem sàkku ji, min fadlillahi, ci xéewal gi leen borom subhaanahu wa taala defal ci kaw suuf. Ca borom bi ni mu ko tërale mooy faw nit ki jug dem sabablu ji uti lu mu am. Kon ginnaaw julli gi, ginnaaw jaamu Yàlla gi, Yàlla daf ñoo sant ñu dem liggéey, Yàlla daf ñoo sant ñu dem uti wërsëg woo xam ne dinañ ko mën a dimbali ko suñuy aajo. Mu ne wadkurullaha kathiran laallakum tuflixuun, na ngeen di tudd Yàlla lu bari nag, ndax loolu li nga xam ne mooy tudd Yàlla gi dana leen may li nga xam ne mooy ak texe. Waxaat na lu mel noonu ne: alima an sa yakunu minkum marda wa axaruuna yadribuuna fi l ard yabtaguuna min fadlillah. Ba muy diglee jaamu Yàlla, rawatina naafale ci guddi, am na ci ñoo xam ne may na leen ca ngànt, ndax lañu nekk ñoom it day lu am solo loo xam ne ci dund gi mënu caa ñàkk. Ñenn ña nekk ay boroomi ngànt, mu ne kon man borom bi day li tax ma wàññil leen li ma leen tegoon ci julli guddi, ndax dama xam ne du ñàkk moos ci yéen dana ci am ñoo xam ne dañoo jagadi, waaye dana ci am ñoo xam ne mën naa am ñu ngi ci seen yoonu liggéey, nekk ci seen waxtu liggéey, nekk ci ab tukki ak wër ci goxi àdduna bi ngir ut lu ñu am, di ut loo xam ne mooy ngëneel gi nga xam ne moom la suñu Boroom subhaanahu wa taala def ci kaw suuf. Loolu lépp rek ngir wane rek ne jaamu Yàlla dàqonte wut ak liggéey. Bal sax li ma waxoon léegi ci njëlbeen gi, jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla la. Moo tax mu ne laysa aleykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa ida afadtum min arafat fadkuru llaha inda almashari alxaram. Ba ci jamono ji ngay nekk di aj sax, Yàlla mi ngi lay wax ne la boo ca bëggee profité ngir liggéey ca, ut ca loo am ci mbooloo ma fay daje, nga am loo fa mën a jaay lu nit soxla, Yaa ngi dégg, boobaa Yàlla subhaanahu wa taala nee na loola dara nekku ci. Kon daal liggéey mi ngi noonu, nekk loo xam ne lu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala gërëm la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it santaane ko, joxe ñu ci ay exemple. Moom ci boppam da daan liggéey, daan commerce ci lu jiitu li nga xam ne mooy ak yonanteem, daan dunde li nga xam ne mooy aw ñaqam. Moo tax moom yonent sallam wax ne: maa akala ahadun minkum taaman ahabba ila Allahi min amali yadi. Nee na kenn ci yéen jëfandikoowul aw ñam woo xam ne nii lam ko jëndee ci lu mu liggéey la, nga xam ne mayu ñu ko ko, saraxuñ ko ko. Asalafu saalih ridwanullahi alayhim, ñoom it koo ci jàng histoire am, borom métier lañu woon, ay liggéeykat lañu woon, kenn daawu ci tëdd, xamuñu woon tàyyeel, xamuñu woon ak bàyyi ko. Moo tax Aïcha radiallahu anha di leen melal ne: kaana asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ummaala anfusihim. Nee na waa kër Yonent sallam ak ay saxaabaam day dañoo doonoon ñoo xam ne seen dara dénkaane wuñ ko woon, ñoo daan liggéeyal seen bopp, daan taxaw seen bopp. Al imaam al Badr al Ayni di wax ne ay kaanu yaktasibuuna bi aydihim aw bi tijaarati aw bi ziraa. Nee na lim ci jublu mooy ñoom day dañ daan liggéeyal seen bopp, moo xam ci commerce wala ci mbay. Mu ne wa fiihi ma kaana alayhi saxaaba min ixtiyaarihim alkasba bi aydihim wa ma kaanu alayhi min altawaadu. Nee na xadis boobu liñ ciy jànge mooy ne saxaaba yi dañ daan jóg di liggéey, ca tamit dañoo nekkoon ñu toroxlu, daaw ñu rëy rëylu wala ñuy jël seen soxla yi ak seen yitte daan ko gàlle ci kaw nit ñi. Umar ibn Xataab radiyallahu taala anhu daana wax ne: laa yaqudu ahadukum an talabi rizqi yaqulu allahumma arzuqni faqad alimtum anna alsamaa laa tumtiru dahaban wala fidda. Nee na kenn ci yéen bu mu toog fi mu toog naan Yàlla na ma Yàlla wërsëgal, na jug dem liggéeyi, dem ñaqi. Xam ngeen ne asamaan sii kat du yàgg ba muy taw or ak wurus, nit ñi di ko séddoo baa di ko njëkkante. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu daana wax ne: inni la akrahu an ara rajula faariga laa fi amri dunyaahu wala fi amri axirati. Mu ne daal li ma gën a bañ man Abdullah ibn Mas'ud mooy toog ne yàcc na yasar, nekkoo ci lu la jariñ sa diine, waaye nekkoo tamit lu la jariñ ci sa àdduna. Kon mbokk yi, liggéey dafa nekk loo xam ne lu munta ñàkk la. Liggéey dafa nekk loo xam ne lu bari njariñ la. Liggéey dafa nekk loo xam ne sax mooy li nga xam ne moom la Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala santaane. Jommul kenn nag, kenn ku ne ci ñun ne képp ku ami yitte, ami soxla rek, war ngaa mën a liggéey. Ndax ci liggéey ci ngay amee alal joo mën a jëfandikoo faj ci say aajo. Ci liggéey ci ngay mën a sàmme sa worma, sàmm sa honneur, sàmm sa dignité, ba doo laaj kenn, ba doo tàllal loxo kenn. Waaye mbokk yi, liggéey mooy li nga xam ne mooy tax àdduna bi mën a jëm kanam, mooy tax doomu aadama yi mën a weccente ay njariñ. Ndax kenn ku nekk soxla nga loo xam ne ci sa moroom, faaw rek li ñu baaxoo mooy dafa am loo koy defal, mu am lu la defal. Bu ko defee muy ak jariñante, comme ne ko woykat ba waxe woon: annaasu linnaasi min badwin wa xaadiratin baadun li baadin wa in lam yashcuru xadamu. Kon mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey ci occasion bi nga xam ne àdduna bi ñu ngi ci feete li ñuy tuddee yawmul ummaal, muy bis bi nga xam ne dañ koo jagleel way liggéeykat yi. Ñu ñëw ñu ciy fàttali nag suñu bopp, di leen fàttali ne liggéey li muy am am njëriñ, liggéey bi nga xam ne mooy am njëriñ ca mën a indi développement, mën a jeexital ci dundu doomu aadama gi ba tax mu dund ci texe, waaye tamit mu am ci ngërëmal boroomam, mooy liggéey bu baax, liggéey bu am njariñ, liggéey bu sell, liggéey bu dagan. Waaye bépp du bépp liggéey boo xam ne nit ki da koy def rek ñu ne kon ma ngay liggéey. Ndax kiy jaay sàngara dafa liggéeyul liggéey bu baax, kiy sàcc kooku liggéeyul liggéey bu baax, jigéen ji nga xam ne Yàlla tere dafa nekk ci mbedd mi di jaay boppam liggéeyul liggéey bu baax, ki nga xam ne dafay wuruj ak di nax nit ñi liggéeyul liggéey bu baax. Kon liggéey bu baax buñ ko dee wax, buñ dee wax liggéey ak njariñam ak soloom, liggéey ba mooy liggéey bi Yàlla gërëm. Bi ci des nag mooy li Yàlla santaane ci nit bu liggéeyee mu bañ a yàq. Ndax it boo dàqee liggéey Mbaam, comme ni ñu koy waxee, ngeen baal ma, waaye dàq yàq golo, kooku doo sakkanle mukk. Ci bari ci ñun sunu jamono nag fii ci Sénégal ak réew yu bari, mooy nit ñi ñu ci bari duñu liggéey, waaye ñu bari ci ñuy liggéey yàq tax na mënuñoo woomal la ñuy liggéey, mënuñu caa jariñu, ndax du mas a sakkan, ndax yàq gi nga xam ne moom lañ koy def, li nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.